Mbiru mandat bi rëkk nañu diggam. Dañuy doon laajte est-ce que 2024 da ngay demaat wuti baatu sénégalais wala déet?
Xam nga, diggante daaw ak ren dara xewu fi lu bees ci fànn boobu. Ba tax na damay topp ci la Birima doon wax rek. Birima may seetaan, xëy na daf ne woon sama waxu daaw ji de mooy sama waxu ren ji rek. Dara xewu fi lu bees lu tax ma war a changer sama kàddu. Ñaareel bi tam, ànd wuti am ba pare beru dafa bokkul ci lu jaadu. Loolu dama koy wax sax ci beneen fànn, mooy ñi naan wala président warul def li wala warul def laa ci wàllu njiitum parti ak yooyu. Lii man dañ ma fal ci kóolute réew mi. Kaddu gi nga wax laata ñu may fal, am nañu ko posé déjà 2018, 2017. Waaw, moom kañ lay pare? Benn mandat, ñaari mandat. De toute façon, bés bu wax jotee danaa wax. Wax ji ngay dégg nag mënul xumb xumb ba ñu tax ma wax ci baat. Te li tax ma wax sama waa njaboot aussi buñ ci wax mooy ñun liggéey lañ ñu sant. Mënuñ la fal ba pare, au lieu nga def liggéey bi tax ñu fal la, ngay wax ay wax lu ñëwagul. Kon ku ma déggal wala bokk ci man, soo ko defee damay jàpp ne yow nekkatoo ci liggéey. Mais ñi ci biti kay mënu ma leen tere wax, ñoo ngi wax. Mais loolu intéressé wu ma man, parce que la ñu wax engagé wu ma. Waaye mënu ma nangu nag ci sama biir parti wala coalition bi nga xam ne dañu ànd ak man ci liggéey, au lieu ñu liggéey ñu nekk ci ay waxu caaxaan yoo xam ne jotagul. Parce que bu jotee lu ci war a am dana am, lu ñu war a xam dinañ ko xam. Kon loolu mooy wax ji rek, mooy waxu daaw ji rek, ba tey mooy waxu ren ji.
Nga am na benn yóbbante aussi bu ñu am pour yow. Ci waa Nawel Dembankaani.
Nawel.
Ñu ngi laajte tali bi diggante Nawel ak Dembankaani kan lay commencé, est-ce que financement bi am na, société bi koy liggéey dëgg choisir nañ ko?
Waaw, jërëjëf. Foofu xam nga waroon naa dem tourner sax depuis daaw, waaye chaque fois mbas mi moo ñu yàqal. Nii nii si janvier bi laa fas yéene woon dem, waaye je suis obligé ma dàqaat ko pour tàmbali lancer travaux li ñuy wax Dandé Mayo. Mu ngi départ nag ci début Matam, parce que Podor pare nañ ko ci Oréfondé, dal di ñëw ba Ngidjilon ba Matam. Après deuxième tranche bi mooy jógee Matam ñëw Kanel, dem ba Waoundé, jóge Waoundé dem Dembankané. Donc loolu aussi mooy deuxième phase bi. Kon tàmbalee guñu ko, mais dinañ ko programmer probablement ci at mi, ci njeexitalu at mi. Mais première phase bi moom laa waroon lancer bu ma demee jamono ji, mais ma xamal leen ne dinañ ko def bu ci Yàlla àndee.
Merci beaucoup. Kon Néné Aïcha, ñu baral ci laaju politique bi.
Monsieur le Président, si vous permettez, ci wàllum alliance wala ouverture sax laay wax, vous réussissez des prouesses, Monsieur le Président. Peut-être bëggoon nañ xam ce secret par rapport à ça. Mais également gis nañ aussi ñu ngi lam-laame benn coow mu di amnistie ay faits yuy dem bay laal peut-être Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Bëgg nañ xam tamit ce point de vue par rapport ak amnistie de personnes yooyu. Troisième bi, Monsieur le Président, très rapidement, kii di Maître Abdoulaye Wade ñëwoon na fii seet si la après seen poignée de main bi Massalikul Jinaan. Boobu ba tey peut-être ñu ngi doon xaar kii di président Macky Sall dem delloo seet bi kii di Maître Abdoulaye Wade. Boobu ba tey gisaguñ ko. Lan nga ciy xaar également?
Foofu laay tàmbalee. D'abord Maître Abdoulaye Wade, xam nga sama kilifa la ci fànn yu bëri, ci wàllu kilifteefu njureel, waaye aussi nekkoon na sama leader. Moom la ñu xemale ko ci politique. Loolu lu Yàlla def la. Donc bu ñu amoon aussi ay jafe-jafe, loolu ci wàllu politique la, mais taxul suñu ay rapport mu yàqu tey jii. Maintenant nag politique moom, xam nga comme Maître Wade moom politicien la, moom mënuñ ko dindi ci moom. Léeg-léeg posture yi dana tax ñu foog ne wala boog ñu jàpp ne amoon na jamono, bien sûr amoon na ay difficultés, mais je pense que loolu weesu nañ ko. Waroon naa ko dem seeti bi mbas mi commencé itam, jàpp naa ne nekkuloon fa période bu favorable, parce que distanciation, waxtaan dafay jafe. Alors loolu rek la, du leneen. Alors li ci des itam, li nga wax, man du ma si débat, damay éviter toujours personnaliser débat parce que dafay subjectif. Débat boobu nekkagul à l'ordre du jour, donc du ma ci sore.
Li ci des itam, wàllu dialogue bi, boo gisee ñu naan ay prouesse, non, dama jàpp rek ne réew mi ñun ñoo ko bokk, dañ ko war a waxtaanee. Day am jamono dañuy maanaam jàmmarloo ci wàllu politique. Ñii tey ñëw fekk si ma, mais samay adversaire la ñu woon, samay adversaire la ñu woon. Même waa Benno Bokk Yaakaar dañu demoon wuti ñun ñëpp, Yàlla def ma jiitu, ma woo leen, ñu ànd, ñu jàppale ma. Boobu ba léegi ñu ngi nekk ensemble. Donc loolu dafa nekk ngëm-ngëm ci sama gis-gisu politique: yaatal, joxe loxo pour que d'abord ñu am jàmm, mën a liggéey. Parce que bu jàmm amulee, parce que bu nekk yëf yi paccaxoo, wax ji jàppal bàyyil, mais même booy liggéey kenn du ko gis. Donc apaiser si terrain politique bi dafa bokk si liy jëmale kanam suñu réew. Donc loolu rek moo tax ma def ko. Ñi nga xam ne tam ñëw nañu, dama leen di sant bu baax, puisque loolu aussi courage la. Doon xeex leen, ñu dem ba am convergence, parce que dialogue bi tam am nañ ci convergence yu ama am solo. Suñ demee ba li nga xam ne moo taxoon ñu xeex, bokk nañ gis-gis kay, war nañ mën ànd liggéey. Surtout que boo ñëwul tam, man li may doxal dama koy doxal, mënoo si dara loolu, parce que Yàlla may nañu démocratie boobu ak doole jooju. Kon ñoom vraiment dañ leen war a sant, parce que Sénégal nag damay gis ku ñëw si pouvoir bi rek ñu xas la, tam la lu nekk. Ku jógee si pouvoir bi, moo xam dañ laa dàq wala yow yaa demal sa bopp, yow yaay héros bi. Mais loolu fu ñu ko teg? Loolu mooy lan? Si ban kàllaama la loolu? Ku ñëw si pouvoir bi daal, yow baaxuloo, santoo Yàlla, et cetera. Ku génn, yow yaay maanaam jàmbaar. Mais loolu méngoowul ak dara. Nañu rafetal. Ku nangu ñëw ñëw, ku nanguwul ñëw tam, man dama nangu opposition dafa war a am, te loolu dafay dëgëral démocratie. Donc foog mu am ñuy bañ, foog mu am ñu dul ñëw, foog mu am ñuy critiquer. Loolu si intérêt Sénégal la. Mais Sénégal vraiment li ñu def fi bitim réew dañu ko nawee. Comment est-ce possible ñaari candidats yi, ki nekkoon premier nekk président tey, deuxième bi ñëw fekk si ko, parce que dialogue nañu, wax nañu, fas yéene ànd liggéey? Loolu je crois que njëriñu Sénégal.